Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Bismil xaddiimi, barkeb ku tedd ki. Xamdan wa sukkuran li seyxina wa kulliyatina xuna wa hana borom Tuuba wa ahmaduhu xala baabihi wa baabina fiihi qutwatina maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi asaaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mbigu murid yi, di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xasida yi. Noonu lañ ko ñaanalee Serigne Cheikh Jëmbu Fall di xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne bi yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi. Di ko ñaanal Serigne Xamsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, jëwrinu ahlu xasida, moom tamit sëriñ bi yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi. Kon ñoo dellu seeti ànd ak waa ëttu waxtaane borom Touba, mbooloo mi waxtaan ci màggug aji màgg ji ak i mayam. Ñu toog nii tey ngir waajtaayu tertu weeru safar bi ni amal ca penkub jumaa ja, mu war a doon le 7 septembre. Ñu feggoog jëwrinu liggéey bi di Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri. Xam naa bala ñoo jublu ci liggéey bi, dañuy bàyyi Serigne Cheikh Diop Safar mu ubbi jotaay bi ci ay bayit.
Bismillahi rahmani rahim. Safar. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri mabhusin habana bi qur'ani. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri mabhusin habana bi qur'ani. Falaahu sawil ishaadi bil muntaxa bada xali salaama man saxa kulla sam'aani. Rida mudxilil jannaati abqi li sahbi man maawtu bihi ma saani munsu asmaani. Bismillahi rahmani rahim. Fatahta baaba shukri fi sahri safar tayyiba nafsin duna durrin aw safar. Fatahta baaba shukri fi sahri safar tayyiba nafsin duna durrin aw safar. Yaa man hamaani han muhaadin wa safar waxaada li xuyuurahu minhu safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sanata jaysasin wa xibtu saa safar. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiya maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop Safar ci njàng mu am solo moomu. Xam naa bala ñoo dikkaat ci yow ngir nga wax nu programme bi nan la war a demee, dañuy bàyyi jëwrin ji di Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri mu nuyoo. Bismil xaddiimi.
Barkeeb ku tedd ki, bismil xaddiimi, barkeeb aji màgg ji. Alhamdu wa sukuru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina daam rabbal wara wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridin. Fataxta baaba sukuri fi sahri safar tayabta nafsi duna durrin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jëy sasin wa xibtu saa safar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nooñu nuy mbokki addina sépp ak mbokki réew mi yëpp, rawatina waa réew mi, bitim réew, di leen joxaat seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi nu amee ki sëriñ bi, mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi te wér lool. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi te wér ak mbooleem seex si, mbooleem njabootu Borom Tuubaa gépp. Noo ngi siyaare itam waa ahlu xasida, sunu njiit di sëriñ Amsatu Mbacké moom suñu Souhaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, sëñ Alxaaji Mbacké Xaadimul Xaadim. Di nuyu mbooleem fu ahlu xasida nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina nag waa ahlu xasida kenn la Borom Tuubaa, waaye rawatina mbooloo mi di ëttu waxtaane Borom Tuubaa. Kon noo ngi wàcce kàddu gi ba agsiwaat ci nun.
Jërëjëf Serigne Saliou, jaamu borom Touba bi, ci nuyoo bu am solo boobu. Kon yéen ñi ñuy seetaan, ñoo ngi ci waajtaayu tertu weeru safar, di ci ànd ak waa daaray ëttu waxtaane borom Touba ak mbooleem ahlu xasida. Ren di septième édition, dëppoog le 7 septembre 2021 ca jumaa ja. Kon su ko defee dañuy bàyyi Serigne Cheikh Diop Safar mu wax nu programme bi naka la fas yéenee demee. Bismil xadimi.
Hakasa, jërëjëf Sëriñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Mboolem ñi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew mi, ñoo ngi leen di nuyu Te di leen siyaare bu baax a baax, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ku baax ki yàggal ko fi lool te mu wér ba mu matale mboolem ay yéeneem ak i naalam. Waaye naka noonu di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal baax itam sunu jëwriñ Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim. Waaye mboolem rakkam yu baax yëpp rek ak mboolem buntu kër yi Seex si bàyyiwuñu fenn. Ñoo ngi leen di ñaanal ñu yàgg ci sunu kanam lool te wér. Xam naa sama nuyoo dama ko dugal ci biir nuyoo Serigne Mor ak Serigne Saliou. Ñu fas yéenee ñëw ak yéen rek ci li ñu dajale tey jii di jataay bu ama am solo, jataay boo xam ni murid yëpp yàkkamti woon nañu ko. Murid yëpp ñi ngi koy xaar di ko xemmem lool te di ko bégee, ndax day jataay boo xam ni bu ñu ko waxee rek xol yëpp gën a tee sedd, xel yëpp gën a tee dal, te mooy jataayub waajtaayu teertu weeru safar. Ni ko Serigne Mor waxee léegi, ren di juróom-ñaareelu at, septième édition, waaye dëppoog le 7 septembre 2021, muy le 29 muharram rek. Ku nekk xam na bis bi ñu baaxoo séentu weer. Kon jataay boobu moo ñu dajale. Ñun ahlul xasida nag dañoo am tawféex yi weeru safar ñu di ko teertu, di ko tatagal, ndax dëgg la weer yëpp ñoo ngi koy séentu ci jumaa ji. Am na commission spéciale boo xam ni loolu rek mooy seen liggéey. Waaye ñun ahlul xasida nag dañoo am xaas, am tawféex ci weeru safar, ba tax saa su jubsee rek ñu di ko waajal wàccaay wu am am solo ci di ko teertu, di ko tatagal. Xam ni ku baax ki daa waxoon ni bis bii ma leen sant digal leen ko mooy sama bis, waaye yéen itam mooy seen bis, ak la mu ca wax lépp. Ñu xam ne kon bis boobu ndegem noonu yi la toll ci ñun, doon bisub ku baax ki, waaye doon bis bi baaxal suñu mbir yëpp. Kon bu weeram jubsee ñu war ko, bu weeram jubsee waruñoo bàyyi ba mu agsi rek ñu ne tey la, tey la ñuy séentu, déedéet. Waaye faaw ñu war koo waajal nag ci wàccaay woo xam dana xam ne ñun weer wii di dëgmalkat weer wu màgg la ci ñun, muy weeru safar. Loolu moo waral ñu amal jataay bi nii. Ni ko Sëñ Mor waxee nag, ñi ngi koy amale ci jumaay Tuuba. Séentu weeru safar wi muy tertu weeru safar, ñoo ngi koy amale ci jumaay Tuuba. Fa ñu koy amale ci jumaa ja mooy ci diggante barabu Sëriñ Saalihu jàpp barabu Seex Abdul Ahad, muy ci penkub jumaa ji, ci diggante penku bi rek ak fi ñu jullee it. Foofii la ñuy dajee. Waxtu wa ñu fay dajee itam nag mooy 16 heures lañ bëgg ñëpp teew, jàpp takkusaan. Bu ñu jullee takkusaan ba noppi rek, nañ ko baaxoo amale mooy waa ahlul xasida yi dañuy ñëw ci njiitul ëttu waxtaane borom Touba mi nga xam ne moo koy taxawu ci at yi, ànd ko ahlul xasida kennal borom Touba, ànd koog ahlul xasida yi, waa Hisbullahi duñ leen fàtte, waa Wakaana xan, mboolem ahlul xasida yi. Ñun ñëpp nag Sëriñ Amsatu Mbàkke di suñu jëwrin nekk ci bopp ba, ahlul xasida yëpp lañ koy àndal, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Bu nu ñëwee nag ñu daal di def ay sàppe, nekk ci li ñu xamee ñun muy jàng xasida rek, nekk ci wàllum durus xasida yi, lim yu takkoo takku, di ci ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Suñu nekkee ci loolu ba waxtu timis, waxtu timis ku nekk xam na ci leen baaxoo séentu, ñu taxawlu durus bi. Bu ñu jullee timis ba noppi nag séentu weer wi nag, ñun ñëpp ànd nag ni màkk jublu sow bi ngir séentu weer wi. Muy bisub mbégte, bisub tawféex, bisub xéewal, ndax loolu dafa sedd xol. Su boobaa nag jamono boobu kuréel gi day daal di jolli, kuréelu xasida gi wala kuréeli xasaayid yi, ndax léeg-léeg sax du nekk benn kuréel, ay kuréel lay doon. Waaye itam ku tudd ku baax ki, boo nee jërëjëfati borom Tuubaa, la nga ci teg mooy jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima lépp looy defal sëñ bi wàllam da cay jënn, ba tax na bu kuréelu xasida gi taxawee rek kuréelu Sam Fall gi taxaw. Su ko defee maanaam kuréeli Sam Fall yi dañuy daal di taxaw ñoom tamit di Sam Fall, xasida yi ànd ak Sam Fall bi. Su fekkente ni nag weer wi feeñ na ci jamono boobu, murid yëpp xam nga ni moom weeru safar wu feeñ moom mbégte mi murid yi di àndal yéeme na. Waaye su fekkente ne weer wi feeñu di itam du tee mbégte mi dafay des ba tey, ndax lu mën a xew moom suñu xasee dugg weeru muharram rek mbégte yi moom day tàmbali di gën a jàllaañoo. Ku nekk xam na ni ñi ngi ci wàccaayu màggal gi, ba tax na nag loolooy waral du ñu yem nag penku ba rek, waaye la cay toppaat mooy ñu fas yéene nag def ab wër. Waaw, wër boo xam nañu koy defee nag mooy dañuy def ay sàppe ci penku bi.
Fas yéene nag dox dox boo xam ni manifesté wu wun, tooñ ñu kenn, defuñu leen lu neexul sëñ bi. La ñuy def daal mooy di dox di sant borom Touba. Waaw, jërëjëfati borom Touba yi jib ca kaw, dégg nga, jaaram maam Cheikh Ibra di jolli. Ñu boole kook tamit wolofal yi tertu weeru safar, ndax ku nekk dégg na ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar, yaay sunu mbég, yaay sunu weer saxaru safar, yaay weeru mbég tamit safar yaa ñuy bégal. Nun ñu koy waxee ci waya. Ñu boole kook di jàng wolofal yi, di sant ku baax ki, di kañ, di delloo njukkal maam Cheikh Ibra, ànd nag di wër jaare ci kër Cheikh Abdoul Khadir, jàdd romb kër Cheikh Mahamadul Mourtada, Cheikh Serigne Saliou. Noonu la ñuy jaar ba jot mbeddum sow bi. Bu ñu jotee mbeddum sow bi nag, daal di fas yéenee wéy wutali nag corniche Serigne Cheikh. Noonu lañ ko fas yéenee defee, mbaa bokk ñu jël yoon wi nga xam ne mooy deux voies yi nga xam ne moo jëm garage Dakar. Ñaari yoon yooyu rek, benn yoon lañ ciy jël. Lu mën di xew, bu ñu jaaree fii, fee la ñuy génne, bu ñu jaaree fii, fee la ñuy génne. Waaye wër boobu li ñu ci jublu rek du lenn lu dul mboolem fi ñuy romb ñëpp ñu ñuy gis xam ne kat weeru safar wi tey jii lañ ko doon séentu. Benn ñu ne feeñ na wala feeñut, waaye ñu xam ne ñun moom ñoo ngi ko doon yëg te ñu ngi koy teertu. Ñu bëgg ko ànd ak ñëpp nag, ñu teertu lañu ko, ndax ñun xeeb nañ ci suñu bopp. Faaw murid yi jug teertu lañu weer wi, ndax weer wi ñun ñëpp a ko bokk, waaye dafa am ñu ci am xaas. Noonu rek lay demee. Suñu doxee nag ba wëlbatiku ba dellusiwaat nag kër mag moom, foofu la ñu fas yéenee ñaane bu neexee ku baax ki. Suñu ñëwee daal di toog, santante, gërëmante, daal di ñaan. Noonu rek la tertu bi di demee. La nga xam ne nag bëgg nañ ko ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci tertu ba, mooy xéewal du fa doy. Li ko tàmbalee ci café ak meew ak ataaya ak ñoom was gaa yi, dégg nga, xeeti xéewal yooyu yëpp, ñoom yu sedd yi tamit, waaw, xeeti kanet yeeg, dégg nga, xeeti soow yeeg, xeeti meew yeeg, mboolem lu baax lu ci loo xam ne njaayeen yi dañ koy yittewoo rek, dañuy bëgg kuy ñëw nag moom bul ñëwee loxoy kese moom. Rawat naa nga dib ahlu wala nga dib daayira wala yu mel noonu, na nga fexe ba booy ñëw na nga indaale ay xéewal. Waaw, boo ñëwee nag am na ñoo xam ni ñoom lañ dénk wàllu googu ñu di ko saytu. Soo ñëwee nga teg ko ci seeni loxo, danañ ko séddale ba lépp yéwén. Kon xéewal yi na ko gaañi bàyyi xel, ndax màggalkat suñ ko waxee bernde, màggal moom bernde rek la ci ku baax ki digle, noos bég tey belli tey bégle, loolu yi mooy màggal gi. Kon kalaasu Sëñ Mor Ndiaye xam naa dañ ci bég. Waaw, boobaa moom njaayeen yi taarkal la, waaye ñun njóobeen yi tamit ci la ñuy duggaale, ndax màggal gi duñ ko bàyyee kenn. Su loolu weesoo nag, lan ci dolliwaat ci leen bëgg kuy ñëw nga def ko mooy nag sañse ba jekk, xeeñ lu neex. Bu kenn ñëw daal di mel noo xam ne day xaw a kéem daal, waaye daal sañse ba jekk, ñu xam ne weer wi la ñuy teeru. Te sax nag ku ko mën da ngay xotti lu yees ngir teertoo ko weeru safar wi, ndax moo tax suñu lépp di yees. Kon nag kuy ñëw nga sañse bu baax, waaw, jasneer yi nay dàqe, dégg nga, mbase riis yi noonu ak mboolem col gu riis, ndax kookoo tax maam ki ñuy teertul weer wi moo tax tey ñu saña tëdd fu nooy, di sol lu rafet, di lekk lu neex, te moom lépp da ko liggéey jox ñu ko, ñu koy jariñoo, soxlawu ci dara. Kon nañu ko teertul weeram wii, nañ ko ko fonkal bu baax a baax a baax, ndax dafa waxoon ni ñaar suñu dendee, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk a fonk, du ñu deñ di gis ki koy fonk li mu rawee ki ko dul fonk ba faaw. Loolu sëriñ bi moo ko waxoon, sëriñ Seydou nettaliwaat ko mu siiwee ci moom. Fonkeel googu nag du caaginug da ngay bàyyi rek ba bis ba agsi, déedéet. Fonkeelug weeru safar ci at ay at nga koy waaj, ñu ko Baye Abdoul Ahad Touré di faral di waxee, yàlla na fi yàgg te wér. Waxuma la sax di waaj màggalug déwén, waaye goog déwén jéggi sax da nga ko war di waaj. Niñ koy waxee ci way wa, murit du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat, saa bu demee ba neen dikkaat, yàlla nañ ñu jekkaloo safar. Kon fonkeel googu di waaj màggal gi, di teertu màggal gi, di bàyyi xel màggal gi, di waxtaane màggal gi, fonkeelug màggal gi foofu lay tàmbalee. Kon noonu rek la mbiree di demee. Wax nañ leen ni waxtu woon ni daje, wax nañ leen bu wax nan koy séentoo ba bu nu demee wër ba ñëwaat. La ñu fa bëgg tamit mooy ñaar yi ma leen wax, na bernde yi bari lool te col gi rafet lool te muride lool, ñu xeeñ lu neex. Nii daal lañ bëgg a teertoo weer wi, nii itam lañ ko baaxoo teertoo, di ko ànd ak ahlul xasida yëpp, di ci woo ñëpp nag. Kon ñi ngi wàcce suñu kàddu di gën a santati borom màggal gi bu baax nag ci tawféex ji mu ñu defal ak xaas ji mu ñu defal ci bisam bii di màggal gi. Tey ñaan xiiwal yi bari lool ban gën a jekku màggal gi ci barke maam Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf. Kon Sëñ Mor, ma delloo la kàddu gi rek ba keroog ñi muy agsiwaat ci ñun.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop Safar ci kàddu yi am solo yooyu ak leeral yi nga xam ne doon na ko leeral doxin wi nga xam ne moo leen fas yéenee doxee ca tertu weeru safar ba. Kon su ko defee Ñu wéyal liggéey bi ba tey ànd ak jëwrin ji di Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri, mu yëkkati kàddu yi soññee jëmale ko ci waa daaray ëttu waxtaane borom Touba ak mbooleem ahlu xasida yëpp. Kon Serigne Saliou, bismil xaddiimi.
Barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Mor Talla Thiam alalu borom Touba, waaye jërëjëf Serigne Cheikh Diop safoo safar. Kaddu yi mat na, matale na. Yaakaar naa képp koo xam ne teewlu na ko ci ni mu ko leerale, dara dootu la ump ci ni ñu ko fas yéenee doxale ak pas-pas bi nga xam ne itam moom lañ ci amee. Kon ni mu ko waxee leer na naññ, ñoo ngi ci sant bu baax a baax. Yeneen kàddu yi ci toppit daanaka du bari, ndax lu ci bari sëñ Cheikh Diop leeral na ko. Te it woote bi mooy ñëwee ci pas-pas rek ak sëriñ bi. Waaye ni mu ko waxee, maam weer wi day weeru borom Tuubaa, di weer woo xam ne weeru màgg la fa moom, ndax wax nañ ne sax bis bi mu ko njëkk a wootee ba mu tëjoo, weeru safar la njëkk a génnaat. Loolu day wan ne kon fonk na weer wi lool. Waaye lii nga xam ne moom la ñuy def muy tertu weeru safar, loolu sëñ bi moo nu ko jàngal. Nim nu ko jàngal nag mooy ñaari weer yi, muy weeru koor ak weeru gàmm. Mboolem ñi gëstu taarix xam nañ ne saa su masaa di jub si sëriñ bi daana ko teertu, daana ko tatagal, daana ci woy ay xasida, daana ci yeesalaat ay lal ak i mbàjj. Nun nag loolu rek la ñu jàngi nag ci weeram wu màgg wu tedd wii mu waxoon ne xarajta yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Ndax bis boobu amut weer woowu, amul weer wu ko gën a màgg ci weer yi. Ndax lu mel ne weeru koor, Sëñ Tuubaa su masaa daan jub si daana wax naan: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Kon li ñuy def sëñ bi moo na ko jàngal. Gannaaw weeru koor sëñ bi daana ko tertu, di ko tatagal, di ko woy ay xasida. Lam nu jàngal mooy kon weeram wii itam war nañ koy tertu, di ko tatagal, di ko woy ay xasida, kem ni ko sëriñ Seex waxee ci ay woyam. Loolu nag moo nu wane ne kon Sëñ Tuubaa lépp lu mu defal Yàlla, Yàlla fayaat na ko ay jëmm yooyu dañ ko ko defal ci bisam, ci léppam lu mën a doon. Noonu maam loolu nag moo nu dugal ci weeram wii su ñëwee ñu koy fésal. Tey waxoon na ne képp ko ci feeñ dootoo nëbb ba faaw. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Mboolem koo xam ne mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la, ñu ngi lay woo ci tertu weeru safar. Yaakaar naa nag kenn umpaliwu ko moom, waaye nag ñi ca jiitu mooy waa ahlu xasida, nga xam ne ñoo ko yàgg di taxawee, muy waa ahlu xasida bu Tuubaa. Suñ ci tuddee sëñ Abdou Lahad Diouf mi nanu bàyyil xadim, dana yóbbaale mboolem ahlu xasida yi nekk ci dëkk bi, ci taxawaay bi ñu ci daan taxaw ak pas-pas bi ak pësteef bi. Ñu ci mel ne itam waa Nooru Daarayni bu waa kër Baye Moussa Thiam, ñoom itam am nañ pas-pas, ñoom itam dañ ko taxaw bu baax a baax a baax. Waa ahlu xasida bu waa Mbàkke itam noonu, mboolem fu ahlu xasida nekk, waa Wakaana Xaqan, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Waa Xisbullahi kenn borom Tuubaa, nga xam daanaka ñun ak ñoom ñoo mas di ànd liggéey bi ci àndin wi itam, ñoom it ñu leen koy fàttali bu baax a baax, xam ne liggéey bi liggéey bi Sëñ Tuubaa, waaye bis bi itam seen bis la. Waaye nag noonu itam lañ ci woowee suñuy jëwrin. Yaakaar naa ku masaa ñëw ca bis ba daanañu gis niñ ci ànde, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, muy jëwrinu Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, Sëñ Abdou Lahad Touré jàngkat, yaakaar naa ñëpp miin nañ ko, miin nañ ko lool ci jotaay ba. Serigne Ab Ibrahima Guèye jàngkatu xasida, ñëpp itam miin nañ ko ci, ak mboolem ahlu xasida yëpp rek ñu ngi leen ciy woo. Te it di ci sàkku itam seen teewaay, waaye di ci sàkku itam seenu yaatal ci na nga xam ne noonu lañ ko baaxoo daan ànde at mu jot. Woote bi itam ci noonu rek la daje ci ñëpp. Ñi nga xam ne itam ñooy seenub xaadim, daanaka nga xam ne daanaka ñoor liggéey booba di ko taxawu, muy waa daara ëtt waxtaane borom Tuubaa, muy mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawu liggéey boobu, di ko saytu, di ci def ay daje, di def ay waxtaan, ba bis ba ñëw itam ñu ànd ko mbooleem ahlu xasida yi nga xam ne daanaka benn benn bopp rek la, ndax jënn jëru nan am, muy Sëriñ Xamsatu Mbàkke Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanam yàgg fi te wér. Kon mbooloo moom itam ñoom ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ca taxawaay ba, ca pas-pas ba ak pëstéef ba, niñ ko defee woon ci at yee jàll daal. Bëgg nañ ren li Sëriñ Tuubaa waxoon ne màggal gi day yokk, lu bëgg nañ bis bi itam feeñ ci bu baax a baax. Li mu waxee ne itam am si yunu nii bi yem bi xëy itam na ci feeñ bu baax a baax, muy yokkuteeg bis gi ci saahir ak ci baatin, ci ne ko Sëriñ Seex waxee, ci xéewal yi ak ci pas-pas bi ak pëstéef bi, waaye nag ak dal gi ak yar bi ak teggin yi. Ndax murit moom, rawatina jànkatub xasida, saa lu muy def rek lañ koy ràññee mooy dal ga, Ak yar ba ak teggin ya. Te lépp lu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, loola moo ci ëpp solo, muy taalibe ga. Kon ñoo ngi woo, ñoo ngi koy jàlle itam képp kuy ñëw, loo mën a indaale ci yar akuk dal du doy. Kon loolu daanaka rek mooy soññe bi. Bàyyiwuñ kenn, ñëpp lan woo, moo xam góor, moo xam jigéen, mboolem koo xam ne rek yaa ngi béggee Sëñ Tuubaa ci sa xol, woo nañ la ci tertu weeru safar. Ndax kat nun gis nañu yeneen weer yi nga xam ne am na ni ñu koy waajee, ni ñu koy bàyyee xel. Weer wi nag gannaaw mooy weeru Sëñ Tuubaa, nun waa Tuubaa su desoon 10 weer war nañ koy waaj, muy des 5 weer ñu koy waaj. Waaye weer nag su dugg see nag moom wàccaay wi daa war a fés ci wax yi, ci col gi, ci jëf ji. Waaw, kon daal moom daal bu nu fa kenn njëkk, bu nu fa kenn njëkk. Lii itam ñu ngi ko defee ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal borom Tuubaa, yàlla na gën a yàgg te gën a wér ci barke xasida yi. Moo tax it ahlu xasida moom lu muy def itam ci ndigal rek la koy def. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha lañ koy defee. Moo tax it ñu ñemee ci amu ci fit nii itam di ci ànd, di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yëpp. Kon dañuy wàcce kàddu gi di sant ñëpp rek, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko doon jël, muy ëttu waxtaane Borom Tuubaa TV ak Serigne Abdou Samad Gueye, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waa AS Production, xam naa Serigne Cheikh dana ci ñëw, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, muy jëwriñu ahlu xasida kenn Borom Tuubaa, ak jëwriñu Hisbullahi kenn Borom Tuubaa, ak itam jëwriñu ëttu waxtaane Borom Tuubaa yi, ñoom Serigne Mor Ndiaye, mu murid yëpp ñu ngi fi. Ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci jotaay bu taaru bi. Kon dañuy wàcce kàddu gi di wax wa aaxiru sootina sant ci naan Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Saliou ci woote bu am solo boobu. Kon mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ñoo ko déggandoo, tertu weeru safar di le 7 septembre 2021 ca penkum jumaa ja, di ci woo mbokki taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn. Tey ñaan sëriñ bi képp ku fa teew, yàlla na ku baax ki féete la fépp. Yàlla nga bokk ci ñi sëriñ bi di liggéeyloo ci màggal gi, waaye yàlla nga bokk ci ñi gën a fees ci màggal gi. Kon su ko defee dañuy bàyyi Sëriñ Cheikh Diop Safar mu ub jotaay bi ci ay bayit yoo xam ne da koy tertoo weer wi, waaye tamit defaale ñaan gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay sunu mbég, yaay sunu weer, sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay sunu mbég, yaay sunu weer, sahru safar. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar. Yaay sunu mbég, yaay sunu weer, sahru safar. Yaay weeru mbégte mi safar, yaa ñuy bégal. Weeru safar, yow yaa di weeru màggal. Yaay weeru mbégte mi safar, yaa ñuy bégal. Weeru safar, yow yaa di weeru màggal. Yow boo desee ay weeri weer ñu waaj la, ngir Sayxu Bamba rek a tax ñu fonk la. Yow boo desee ay weeri weer ñu waaj la, ngir Sayxu Bamba rek a tax ñu fonk la. Sun bis bu màgg bi ñu am mu digle ko, te nee na it moo di bisam ñu fonk ko. Sun bis bu màgg bi ñu am mu digle ko, te nee na it moo di bisam ñu fonk ko. 18 fan ci yow safar, mooy sunu bis ñun fonk nan la yow safar. 18 fan ci yow safar, mooy sunu bis ñun fonk nan la yow safar. Weeru safar yow soo teroo ñun ñépp bég, sun xol yi féex, sun xel yi dal, sun lépp jag. Weeru safar yow soo teroo ñun ñépp bég, sun xol yi féex, sun xel yi dal, sun lépp jag. Mbégte mi ñëw, yow yaa di weeru mbégte, xéewal yi dolliku, ñu am ay yokkute. Sunu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faaw, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Sunu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faaw, ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Ñu dellu santati borom màggal gi, te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Ñu dellu santati borom màggal gi, te gën a fonk ab bisam mooy raw gi. Yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell, te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal. Yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell, te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal. Yàlla na borom Tuubaa raxas suñuy xol, duyal ñu koy leer ba mu fees ñuy màggal. Yàlla na borom Tuubaa raxas suñuy xol, duyal ñu koy leer ba mu fees ñuy màggal. Yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal, te boole ay ngërëm yu wér ci màggal. Yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal, te boole ay ngërëm yu wér ci màggal. Yàlla na ñu gudd fan te wér, am ngërëmal Ahmadu Bamba, am alal mën a màggal. Yàlla na ñu gudd fan te wér, am ngërëmal Ahmadu Bamba, am alal mën a màggal. Amina, amina bi 18 safari, nañ bokk wax amin ci barkeb safari. Amina ya rabbi bi haqqi wajhika, ya wahidan laysa yura musibhuka.
Wal tardaxan baabil muridina maha Maam Lamp Fall kullal masaya jamaha. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addiya Maam Cheikh Ibra.
Sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo fi nekk.
Salli bi taslimin ala ayni naim.
Li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, kon continuer.